Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom, di julli di sëlmal ci ab yonenteem ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku mel moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci silsila bi ñu nekkoon te mooy waxtaane al wirdul maxuus. Ñu nekkoon ci tamhid bi di waxtaane wird yi Sëriñ Tubaa jaaroon. Indi woon nañ ci wirdu xaadir ba defoon ci ay jataay. Indi woon nañ ci wirdu saazali moom itam def ci jataay. Kon tey jii dañuy sof rek fi ñu nekk incha allah, fas yéene ñëw ak Sëriñ Tubaa ak wirdu Tijaan jaar bi mu fi jaar incha allah. Loolu la ñuy ñëw ci sunu jataay bi tey, nga xam ne moom itam mën naa mu nekk ay jataay bañ a doon benn jataay rek, doon ay jataay yu xaw a bari. Ñëwoon naa ci jataay bi weesu xasida gi sëñ bi defaloon Abul Hasan as-Saadili te yonent bi joxoon ko ci ndigal ak la sëñ Tuubaa wax ca wirdam woowu moom wirdu Saadili, nga xam ne bokk na ci ay njariñam képp ku ko saxoo da ngay am xusnul xaatima, faaw nga deyaale ak gëm yàlla. Képp ku ko saxoo di ko def moom wirdu Saadili faaw nga sax ci diine, faaw nga jub ne ci diine islaam bu la neexee ak bu la naqaree. Ba tey wax nañ ne képp ko taxaw moom faaw nga am ab cër ci al ulumu laduniya moom wirdu Saadili boobu. Am na ñoo xam ne sax xasiida ak watar joona minallaahi, xasiida boobu sëriñ bi ba tey da ciy way Abul Hasan Saadili, moo tàmbale ci widaadi liman fi qurbati xaada maxraja bi wirdin azimin baada ma kuntu muxraja tawasaltu bil muxtaari fi xaali qurbati ila man kafaani kulla man kaana muxraja. Baag ci naan waxaaniya baaxin kulla suin bi wirdi man li awraadihim fathul lati kaana murtaja maha wirdu sayxin kaamilin jumlatal xataa alayhi ridal baaqi lati ashakka axraja. Kon am nañu wax ne xasida boobu wirdu Saadili bii la ci Sëñ Tuubaa doon wax. Kon tey nag dañuy sos rek ñëw ci diggante Sëriñ Tuubaa ak wirdu Tijaan, lu ñu ci waxtu may ñu jël ko. Bu ko defee nag bu Sëriñ Tuubaa ak wirdu Tijaan jeexee nag ñu soog a ñëw nag ci wirdu murit ak ay xaajam ak ay nusuxam ak baax baax yi ci nekk ak njëriñ ci nekk ak ngëneel ci nekk, nga xam ne moom itam jotaay yu yaatu yaatu lay doon. Soo demee ci Irwaa Nadim ak li sëñ bi waxal boppam mooy wirdu xaadir la jëkk a jël, ginnaaw ga mu jël wirdu saadili yi, ginnaaw ga mu soog a jël wirdu tarixati wirdu tijaan. Fa awwalu ma axasa annaasu min al awraadi at tariqatu alxaadiriya wa baxdaha at tariqatu saadiriya wa baadaha at tariqatu tijaaniya. Lii la ngay fekk ci Iqnaul Adim bi nga xam ne ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko def. Waaye boo demee ci Majmuha bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon wala bi Baye Jaañ Daare Kaamil dajale woon, Majmuha boobu tamit da nga ko fekk nii nii, te mooy sëriñ bi wirdu xaadir la njëkk a jël, ginnaaw ga mu teg ca wirdu saadir yi, ginnaaw ga mu teg ca wirdu ak tijaan. Waaye boo demee ci an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakki yi moom itam ci page 65 moom day fekk bu ne sëriñ bi wirdu xaadir la njëkk a jëfandikoo, ginnaaw ga mu jël wirdu tijaan. Waaye nag wala adri aman axasu, nee na xamul ci sëñ bi ci kan la jëlee wirdu tijaan. Dafa mel ne baaxi si nii ak daari si nii kenn tudd ci ku sëñ bi jëlee ci moom wirdu tijaan. Irwaaw na indiwu ko, Su ma juumul it Minanul Baaqi Xadim indi ko, gisuma ci gëstu bi ku ko ci indi. Waaye boroom Nafahatul Miskiya nee na wa kaanat tarixatu tijaniya min at-turuqi hiya allati yuhibbu wa yusir. Bokkoon na ci tarixa yi nga xam ne sëñ bi bëggoon na ko lool te wa yusiruha ala xayriha. Loolu la boroom Nafahatul Miskiya wax. Nee na li ëppoon nag wa aktharu ma yu'ti li muridihi awalan al wirdul xaadiri wa tijaani. Nee na li ëppoon li mu daan jox murid yi ci ak ci mooy ci njëlbeen mooy wirdu xaadir ak wirdu tijaan. Wa kaana yaqulu inna haulaai asyaaqa asyaaqu fi awali dahrihi. Kon gis nga xalaa kulli xaal sëriñ bi jëfandikoo na wirdu tijaan. Waaw, muy wirdu wu am solo. Wax naa gisuma ci gëstukat yi wala ci bindkat yu njëkk yi, du Cheikh Mouhamadou Bassir, du Cheikh Mouhamadou Diop Dagana, ku wax fi sëñ bi jëlee wirdu tijaan. Waaye xalaa kulli xaal sëñ bi moom waxal na boppam ne jëfandikoo na wirdu tijaan. Loolu moom sëñ bi waxal na ko boppam, jëfandikoo ko ab diir. Bi mu demee ci géej gi la Jibril rikk ci moom mbooleem li mu yaroon ba deseetul dara. Lu mos a jële ci nit rek Jibril rikk ko. Ginnaaw ba Jibril jox ko wirdu xaadir bi waasatati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam bi aali mubarak. Ginnaaw ga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko tarixatu saasiliya ak wala wirdu saasiliya ak wirdu tijaaniya. Mu ne bi isnil masaayixi siraafi salaasati, ci ndigalu sëriñ si nga xam ne ñooy ñetti sëriñ soosu, borom wirdu tijaan delloo ko wirdu tijaan bi, yonent bi delloo ko ko bi isni Cheikh Ahmad Tijaan. Borom wirdu xaadir muy as Cheikh Abdou Xaadir Jilaani, yonent bi delloo ko wirdu xaadir bi isni as Cheikh Abdou Xaadir Jilaan. Wirdu saasili Cheikh Abul Hasan Saasili, yonent bi delloo ko ko ci ndigalu Abul Hasan Saasili. Kon gis nga sëñ bi yoroon na wirdu tijaan, waaye ginnaaw bi mu demee ci géej gi Jibril dafa nangu lépp li mu yoroon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxaat wirdu tijaan ci ndigalu ak Cheikh Ahmad Tijaan. Kon sëñ bi jël na wirdu tijaan, jëfandikoo na ko ay diir bu wat 8 at wala lu ko ëpp. Maa ngi yor benn document bi boo xam ne nii dafa mel ne gouverneur bi nekkoon Ndar moo ko bindoon ak Cheikh Sidiya Baba. Ma nga naan ko moo jibu mi nga naan ko salaamun taam, wala mi ngi tàmbale min amiri Ndar ila Cheikh Sidiya ibnu Cheikh Mouhamad ibnu Cheikh Sidiya, salaamun taam mujibuhu ilaamuka bi anna alkitaaba si baxasa ilayya fi amri Mouhamad Bamba wa samihtu baagati wa samihtu jamihu ma fihi wal yawma fa inni uxbiruka anna Mouhamad Bamba xad axasa baxdaka asyaan aw taxayara xaalahu lasi xayta baag ci min al asyaa il maskura axasa wirdu tijaan. Kon gis nga tubaab bi mi nga yëgal Cheikh Abdou Cheikh Sidiya naan ko sëñ bi jël na wirdu tijaan. Xam naa bëggoon koo jaxase ak Cheikh Sidiya Baba la, bëggoon koo jaxase ak moom la. Ba tey mi ngi naan ko, ba tey mi ngi naan ko maa Sàmba Lawbe amiru Jolof ala salika kama sabata salika indi bi dalaa'il waari. Xam naa période yi tubaab bi di bind nii du sori bi sëñ bi nekkee Jolof, mooy dëkk boobu di nga xam ne mooy Mbàkke Bari. Yaakaar naa du sori diggante boobu, ndax mi ngi koy wax ne mi ngi ànd ak loolu nag Sàmba Lawbe bi nga xam ne mooy buuru Jolof. Kon gis nga tubaab bi sax mi ngi bind Cheikh Sidiya, ndax jàpp nañ Cheikh Sidiya mooy sëriñam, di ko wan ne ko léegi nag sëñ bi sax daa mel ni am na beneen sëriñ, ndax jël na wirdu tijaan. Kon gis nga mi ngi noonu. Xalaa kulli xaal daal li xew ba xew te mooy li wér mooy sëriñ bi jël na moom wirdu tijaan. Gis nga sax tubaab bi di ko kalaamee Cheikh Sidiya, di ko yëgal ne sëñ bi jël na Wirdu sëñ bi jël na wirdu tijaan, su ma jumul le 27 janvier, date bi moo desee leer, waaye defoon nañ ci date bi nga xam ne danañ ci dellusiwaat incha allah. Nga xam ne leetar bi arabe la ak français, arabe la ak français, incha allah xëy na dinañ ci dellusiwaat mu gën a yaatu. Waaye am na feneen foo xam ni sëñ bi mi ngi ciy waxal moom silsilaam. Daa mel ne niñ ko waxee am na ku ko laajoon, te moo tax sëñ bi di ko tontu ne ko: alhamdulillahi alladi yaxtasu bi rahmati wa nisaa, wasalaatu wasalaamu ala man bi barakatihi wa jaahi waqaa al inshaa sayidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi alkiram ma safara al mutawassilu bi jaahim afdal maram. Sant Yàlla mi nga xam ne mooy jagleel ci yërmaaneem ku ko sopp, julli di sëlmal ci nga xam ne ci barkeem ak darajaam ci la insha bi amee. Kooku mooy sang sunu sang sunu kii Muhammad ak ñoñam ak saxaabaam yi tedd yi. Li fekk kiy def tawasul ci ñoom ci seen daraja mi ngi am gën gi sàkkuteef. Wa baxdu fajsa man xaala wa kalaamu ahsana maqaal, faalam annahu la ilaha illallah xayran yuxbituka fi kasrin min amthali. Suma li yakun min ulumika al jasmiyaat wa maxaarifika al yaqiniyaat anna ma kunta tatlubuhu min mahrifati silsilati tafuusu bi talabihi, fa kullu man saalaka an tilka silsilati fa qul lahu. Nga xam daal dana kon na nga xam sa xam-xam yi nga mën a dogu ak sa xam-xam yi nga xam ne yaqin yaat la, yu wóor la, yi nga xam ne amul benn sikk sàkk ne la nga doon sàkku ci xam silsila bi mooy silsila si Ahmadu Tijaan bi, wirdu Tijaan wi, ne li nga bëggoon da nga ko am. Képp ku la laaj silsila boobu, fa qul lahu, ne ko: inna kaatiba hadihi al huruf axasa al wirdu tijaan min alcheikh Ahmad Ibnu Muhammad Tijaani alayhi ridwanullahi tabaraka wa taala bi isnin min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ta'adduban mahawo alayhi ridwanullah. Képp ku la wax, ku la ko laajate, am na ñu wax ne sëñ Basiru Sekk, sëñ Aliou Sekk wanaar moom la sëñ bi waxoon lii. Am na ñu wax loolu ne ko ki bind araf yi daal te mooy sëñ Tuubaa, mi ngi jëlee wirdu Tijaan, mi ngi ko jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane directement, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Waaye nag ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Cheikh Ahmad Tidiane joxe wirdu Tijaan te adduban ma woo alayhi wa ngir lan? Ngir am ay teggin ak Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane joxal ko boppam ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa tekki ne: wa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Ah, li ma wax nag, comme neex nga gëm, waaye comme neexit nga weddi. Waaye nag ah, li sëñ Tuubaa ko bind daal ne: wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Katabahu alhabdul xadim Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi asamahu llahu taala waffaqahu wa tawallahu. Kon silsila bu gàtt la. Mën ngaa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo joxal boppam wirdu Tidiane Sëriñ Tuubaa ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëriñ Tuubaa joxaat ko Sëriñ Basiru Sekk wanaar, astaghfirullah, joxaat ko sëñ Aliou Seck wanaar, joxaat ko sëñ Aliou Seck wanaar. Moom mu jëbalu sëñ bi, sëñ bi da koo joxaat wirdu Tijaan woowu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Am na doomi sëñ Basiru Sekk wanaar yoo xam ne man may itam joxaat na ma wirdu Tijaan woowu, te ci baayam la ko jële woon. Nga xam ne kon dama koy jëlee ci doomi sëñ Basiru Sekk jooju, mu jëlee ko sëñ Basiru Sekk, mu jëlee ko sëñ Aliou Seck, mu jëlee ko ci Sëriñ Tuba, mu jëlee ko ci Cheikh Ahmad Tidiane ci ndigalu yonent bi sallallahu. Amaat naa ko ci beneen silsila boo xam ne maa ngi ko jëlee ci ko xam ne xëy na bëgguma tudd turam, waaye doomi ni yaay la ci man, di doomi ndey. Moom itam mu jëlee ko ci nijaayam, nijaayam di sëtu sëñ Tuubaa direct. Nijaayam jooju jëlee woon ko ci sëñ Basiru Sekk, moom itam mu jëlee ko ci baayam sëñ Aliou Seck, mu jëlee ko ci sëñ Tuubaa. Waaw, kon beneen silsila mi ngi noonu. Waaye may itam amaat naa ko ci beneen silsila moom wirdu Tijaan. Mas na ma 90 jëm 91, am na ca korte koo xam ne nii bisub ajjuma la woon, fekk la ko jiitu ci koor ga. Ma dem daaray kaamil di liir ci téere yi ba gis fa téere bu ñuy wax Jawaahirul Mahaani.
Ma liir ko, gis ci ay secret yu bare bare yu nekk ci tariqatu tijaaniya. Waaye nag daa mel ne lu ñu wax rek dañaan faaw nga am al izn min arbaabiha, faaw nga am ndigal ca seeni boroom. Ma tegaat téere bi ndax xaw ma fu may jëlee ndigal loolu. Waaye guddi korte googu nga xam ne guddi ajjuma la woon, nga xam ne korte bisub ajjuma la, moo tëdd guddi gént Sëñ Tuubaa, mu ne ma téere boobu di Jawaahirul Maani ak Rima la ca nekk yépp lu wér la, loo ci topp mu àggale ci Yàlla, jox naa la ndigal loo ci bëgg a jëfandikoo na nga ko jëfandikoo. Booba laa ci jële woon wirdu tijaan di ko jëfandikoo ba tey jii nii. Ci laa jële woon salaatul faatiha, ci laa jële woon jawharatul kamaal di ko liggéey. Gis naa ci lu ne nag, lu ne lu ne gis naa ko ci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ñëwaat nag ci lañ doon wax rek asayu bi. Kon sëriñ bi waxal na boo xam ne jëfandikoo ne wirdu tijaan, waxal na boo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane jox na ko ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te adduban xoo yonent bi jox ko, jox ndigal Cheikh Ahmad Tidiane mu jox ko wirdu Tijaan. Waaye sëñ bi am na fu mu wax ne fal yaalam wal yantabih jamiul alamin ala anna Allaha tabaraka wa taala ata abadahu xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi wa xadima rasuli wa xadima rasul wa xadimi rasulihi wa xadima rasulillahi wa xalilihi wa xabibihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka al wird al xaadiriya wal wird al saadiliya wal wird al tijaniya baada al qurani wal xadiisi wa jamii al ulumi naafiati taalluman wa taaliman biwaasitati arbaabil awraadi salaasati alayhim ridwanullahi taala wa biwaasitati almuallafina alayhim ridwaanu wa rahma. Nee na fal yaalam, na xam mboolem nit ñëpp, nañu xam, nañu yeewu ne ki bind araf yii wala ci sunu borom mu barkeel mu kawe ma. Mu ne nit ñëpp nañu yeewu, nañu xam ne sunu borom mu barkeel mu tedd ma jox na jaamam bii, xaritam bii, soppem bii, kii liggéeyal yonent bii, di xaritam yonent bii, di soppeb yonent bii, Yàlla na Yàlla dolli tedd nga ak xéewal ci moom ak ñu ñëpp ak saxaabaam, sëlmal ci moom, barkeel ci moom. Lan la ko sunu borom jox? Lan la sunu borom jox jaamam bii ak kii liggéeyal yonent bii? Mooy jox na ko al wirdul xaadir. Sunu borom jox na ko wirdul xaadir. Sunu borom jox na ko al wal wird saasili, jox na ko wird saasili. Sunu borom jox na ko wal wird tijaan yi, jox na ko wird tijaan. Ginnaaw bi mu ko joxee al quran ak hadis ak mbooleem xam-xam yi am njariñ ci jàng ak jàngale. Waaye nag bi mu koy jox bi waasitati arbaabil awraadi salaasati. Waaw, ci kirkanaanu Cheikh Abdul Xaadir la al Jilani ak Abul Hasan as-Saasili ak al Cheikh Ahmad Tidiane. Sëñ bi ne alayhim ridwanullahi taala, ñii ñëpp nag Yàlla na ngërëmal sunu borom nekk ci ñoom. Mbooleem xam-xam yi am njariñ tamit sunu borom jox na ko bi waasitatil muallafiina alayhim ridwaanu wa rahmatu. Xanaa kon de leer na nañu. Kon mi ngi noonu, sëriñ bi jël na wirdu tijaan, jël ko fi mu ko jëlee. Mu ne wa asna lahu fi ixtaahi jamil awraadi, sun borom jox na ko ndigal ci joxe mbooleem wird yi, wa fi taalimi jami tawaalifi, sun borom it jox na ko ndigal mu xamle mbooleem taalif yi. Wallahu ala ma naqul wakilu. Lii boo demee ci majmuha tastamilu ala ajwibati Cheikh al Khadim da nga ko fekk page 145, te mooy majmuha bi si Abdou Lahad dajale woon. Lii da nga ko fa fekk. Moo tax sëñ bi ku musaana yor wird ci aw wird, boo ñëwee ci moom da naan mën ngaa continuer wird woowu. Kon tey fii doy naa yem, incha allah. Bu ko defee jotaay bi di ñëw nag ñu àggale ak Sëriñ Tuubaa ak wirdu tijaan incha allah. Kon sëñ bi nga noonu jëlee na wirdu tijaan ci Cheikh Ahmad Tijaan directement ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te adduba na ko, waaye jëlee na ko tamit ci sunu boroom bi waasitati Cheikh Ahmad Tidiane. Kon mi ngi noonu, sëñ bi tamit jëfandikoo na wirdu Tijaan, daana ko jox ay nit it. Insha Allah jotaay bi di ñëw ñooñu ma ko joxoon danañ leen tudd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.